Ko Colobane Sandaga résidence de Victoire Victoire président de la République yaa ngi palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama lépp ba xaw naa yàgg de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi wax am kii woote bëgg jot président de la République, kooku kan la war doon, fan lay woote? Salaamaaleykum.
Allo, waa grand, ça va?
Waaw, ça va, sant.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm ah?
Kookan la?
Waaye man la Sayer Diop.
Sayer Diop.
Waaw, Sayer Diop, Saint-Louis laa dëkk quoi.
Saint-Louis nga dëkk.
Waaye.
Sayer, lu waral sa woote ci palais bi?
Waaye dama soxla un président quoi.
Non, président dafa jàpp nag.
Ah ok.
Waaw.
Kan laa mën a yóbbante ci moom?
Ah, xanaa man mii.
Ah, di jot ah.
Waaw, incha Allah.
Ok, d'accord, man maa ngi dëkk Ndar quoi, boor ko ñoom Malal Diagne quoi.
Waaw.
Waaw, foofu laa dëkk. Moom am na benn rakam sax, Abu, sama xarit la quoi, ñooy ànd.
Waaw, léegi.
Mais moom xam nga am na ci lu mu jàpp quoi, day liggéey ci rajo bi.
Loolu sama yoon nekku ci, dama ne lan moo waral sa woote?
Waaw, non, xam nga président.
Waaw.
Di moom mu ngi gis gars yi di day ci biir géej gi.
Waaw.
Booba léegi.
Waaw.
Xam nga période bi gars yi géej gi neexul.
Waaw.
Te gis nga gaal yi gars yi di jël nii.
Waaw.
Saa yi loolu mën na ñàkk.
Waaw.
Buñ ci jàppee.
Waaw, comme.
Mais moom xoolal, dafa mel dafa sëgg booy yi quoi.
Dafa.
Sëgg booy yi.
Sëgg booy yi.
Dafa nuuru booy yi quoi.
Loolu mooy lan?
Waaw, maanaam gesuwul booy yi.
Ah, président.
Gesuñu quoi. Parce que xamul dox.
Waaw.
Yow da ngay nekk université, jàng sa am say diplôme.
Waaw.
Xoolal, dañ lu ne nga daj ko.
Waaw.
Guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Ah.
Ba pare doo am liggéey, doo am ci loo jàpp.
Waaw.
Ñoom xoolal, ay kartaat yu mool la ñuy yor.
Waaw.
Xoolal seeni doom di jàng ci école yu baax.
Waaw.
Ñun ñi nga xamante ne ñoo toogoon ci baax école yi.
Waaw.
Dañ lu ne daj ko ak ñoom.
Ah.
Xoolal, dañ lay woon ginnaaw. Kon nag xoolal, bu ñu gisul fii du ñu xam, dañuy jël gaal yi dem suñu yoon.
Yow daal sa wax ji daal mooy maanaam daal yow moom daal yow jël gaal yi nga gis yow.
Ah non, mais boo ko deful looy def, looy def, boo ko deful looy def? Ba pare xoolal, gars yi visa yi yombaluñ ko, te visa lu war a mën a gën a yomb la, parce que ñoom soxla nañu ay nit.
Waaw, léegi loolu dem ambassade pour ñaan visa nu may la gën te yomb.
Waaye noo demee ambassade boo demee ñu tegal ay taxe nga naa ma lan, ñun dañoo am taxe yooyu ngay fay, loolu di fay ay affaires yooyu noonu. Léegi xoolal ma, xool ambassade yi saa yi na ni muy demee. Loolu est-ce que këy la? Xoolal ma 10 personnes, kenn ku ne joxe benn 50 000, ñaata la? Xool ñaata nit ñoo rang biir ambassade, xoolal rek.
Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Fàttali ma tur bi.
Saer Diop.
Saer, sa kàddu gu mujj lan la?
Non, amul kàddu gu mujj quoi.
Non, dama sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, gis nga gaal yi ah, diñ ko man damay changer carte d'identité sax quoi, parce que man bëggatuma nekk sénégalais.
Oui, ma Saer.
Waaw.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement.